Amu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi sëriñ lay ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine. Mu yaatal ay bànqaasam nag, tax na mu ubbi leen màkkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba, ci yoonu Gédé wi. Boo jugee jumaa ja jëm Gédé, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor, jàkkaarloo ak kër sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom sëriñ Soy bu moo ko bind, wala sëriñ Amidun Lo, wala sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil, ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiya wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere sëriñ Abdourahman Mbàkke Daaru Muxti, wala téere sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 624 xasaayit. Bu dee élèves yi tamit, dañu leen a beral loxo. Bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jóge Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jubee.
الحمد لله ذي المنن والعطاء، كاشف البلاء وتوالي النعماء، ونشهد أنه هو الله لا إله غيره وحده لا شريك له، سبحانه مجيب الدعوات وغافر الزلات. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله أجمعين. Bokki jullit yi, gannaaw ba ñu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu gën a fab sunuy tànk teg ko ci taqwallah, mooy li nga xam ne ku ca teg tànkam te teggiwu ko, lu mu dugg dana ca génn ci jàmm te du xam la ko ca génne lu mu. Lépp lu nit ñi di wërit di ca sonn, su teggiwu tànkam dana ko fekk fa mu nekk te xamut, du xam fu mu jóge.
Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci àdduna ji nga xam ne ci lañu nekk. Yàlla mi nu ko gën a xam fuuf, xamante wunu, xamandoo wun ko ak moom. Moo ko bind, andi nu fi, te am lu tax mu andi nu fi. Moo nu wax ne fi nit ki di amee kàttan, fi nit ki amee kàttan, diir bu gàtt la. Diir boobee bu xasee ba weesu, su fekkee mu jagaloon diggante bii may bëgg a wax, lépp mën naa baax. Waaye su ca tarxiisee ca fenn, noppi naa baax, ndax la wéy du dellu si waat. Nee na, na ngeen xam ne dundu àdduna gu gàtt gii, kon am na geneen dund gu gudd. Dundu àdduna gu jege gii am na gu sori ci ak dégg, te li dox diggante nit ki ak foofa tuuti la. Day mel ne ku dugg ci néeg bi, fel rido bi, jàll ci néegu sarale ba. Nee na juróomi yëfa ko tënk. Am na lu ñuy wax laib, lahwu, zina, tafaaxur ak takaasur. I'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaad. Ka ko doon taawil nag, te fekk ak déggam ñu bari mën nañ caa dégge, daf ne juróomi yëf yooyu daf koy séddale, daf koy def juróom-ñett yoon. Juróom-ñett ba muy juróom, 40 lay doon. Juróom-ñett ba muy juróomi yoon, 40 lay doon. Mu ne nit ki juróom-ñetti atam yu jëkk ci ak dundam ci laayib lay toll, làccantu, di dawal ay mbege, di dawal ay pono, di daw ak a dikk, njoos njoccat. Loolu mooy laayib. Bu dee ña tolloog ñoom ca aw jigéen di foye toggantu, wut cin lu ndaw, wut inde su tolloog moom, ba noppi wut doom di ko yor, di ko tëral ak di ko yëkkati. Ñu juróom-ñett yu njëkk yi. Su dee juróom-ñett yi ci topp, boo leen boolee yaari juróom-ñett, 16, ci lëhwu lay toll. Lëhwu mooy koo xam ne weesu na kee, waaye tàmbali naa bëgg a dañ kumpa nag lu nekk. Lu ne mu bëgg ko dañ kumpa. Luñ ne kenn ñemewu ko, mu ne ñeme na ko. Luñ ne kenn xalaatu ko def, mu ne moom xalaat na ko def. Ku ñemee yéeg fii, mu ne man. Ku ñemee dugg ci pax mi, man. Toll ci dañ kumpa. Su ko weesoo, juróom-ñett yi cay teg, boo ko boolee 24 lay doon, mooy zina. Foofu moom fa la jaayante bu amut bi di tàmbalee. Nga xam ne doo xam lu muy xëy di ko liggéeyi ak di gont di ca dem, waaye foo ko fekk ndàll su set lay bëgg di sol, mbubb su si xew, mbubb yi xew, waaye moom amagul mbubb mu mag, waaye mbubb sam tollool lay fas yéene bokk ca la xew. Su dee suñ jamono yi ñuy ŋàbb di ci waxee ay soxla, mu bëgg di ca yor ba ca gën, te xëyut gontut, day jaay taar rek. Léeg-léeg sax mu dugg loo xam ne day yóbbu loxo gémmiñ te du tib. Su yooyu at jàllee, juróom-ñett yi cay topp, boo ko booleeg 24, dana def 34, 32. 32 nag moom takaasur, tafaaxur, tafaaxur. Bu njëkk bi mooy laayib, juróom-ñetti at yu njëkk yi, ya ca topp lahwu, ya ca topp zina. Yenteel ba mooy tafaaxur, war naa am 30 at yu teg. Ana luy doon yitteem? Maa tàmbali fee, maa gaare wata bee, maa dem barab sàngam ak barab sàngam, man lañ tuddee nangam, man lañ tuddee nangam ja.
Maay parrain ba. Foofu lay toll. Waaye juróom-ñett yu mujj ya nag, nga xam ne boo ko dollee ci 32 mu mat 40 sëkk, foofa nag la lu bari war a feeñe. Bu fekkee diir bi ma wax yépp mi ngi tegoon tànkam ci taqwallah ak siraatal mustaqim, fekk na mu samp kër. Boo foofu ku fa toll te dañ def ko nañ ko santaanee, ku ne ko benn mu ne la benn, nga ne ko ñaar mu ne la ñaar. Su dee lu muy wut, bu ko amutoon jëratut muy wuti, na toog ci alal. Su dee ak njaboot it, da koy gën di tële, waaye dutu ko gën a man. Su matee 90 yu mat sëkk nag moom, mi ngi mel ne ku tàmbale, kuy wërub néeg, tàmbale ci koñ bii ba ca, ba dellu si wàcc koñ ba mu tàmbalee woon. Adduna wan na ko boppam, lim am lépp ak i melokaanam. Jaar na ci làccantu, jaar na ci doon xale bu góor 16 at wala xale bu jigéen bu am 16 at, jaar na ci 24 at, jaar na ci 32 at. Léegi ci mag ñi la bokk. Da ngay dégg ku naan ñun jeunes yi, nga ne ko ñaata nga am, mu ne 42, quarantaine, 42, 40, 41, 42. Fekk kenn magatu ko, daa yëgut li ko yanu, lim yanu la yëgut. Waaye ku xas am soxna, am doom moom, kenn magatu la. Yaag Aadama, suñu maam Aadama, yéen fi bokk. Xanaa ay sët ngay xaar, waaye doom rek la fi Aadama andi woon. Doom yooyu ami doom, kon kenn magatu la. Su fekkee nag waajoon na ba am lu wóor, lu lew, lu mu mën a jaamoo Yàlla am, sàmmee ko ngoram, dëgmal àllaaxira dong ko dese. Waaye li mu waroon am, am na ko. Waaye nag ku ca toll ba agsi ci 40, jaar na ci laayib ba defe ko noo xam ne loxo dem na gémmiñ. Teel nañ ko yóbbu mu jàngi ndax dafa lëj la woon. Ba mu tollee ci lahu moom la jékki-jékki rek na meng, kenn gisatu ko. Ba ba muy am 40 at, su boobaa kanamam gannaaw la koy féete léegi. Amatu tànk kanam, waaye tànk gannaaw la yor, lay yor léegi. Am na ku ñëwoon ci sëñ bu mag bi booba daal, at ya bëreewut nii mu toll léegi ci sayir. Dégg ku naan lu way man ca àttam. Ka jëkk a génn xool ko ne ko dangaa xaw a yeex a ñëw tuuti, dangaa xaw a naaje tuuti, ndax ña teeloon a xëy jox nañ leen ko. Sëñ bi ne tëll, daawut neenal dara. Adduna lépp am njàng la. Mu génn xool ko ne kii kat naaje wut a xëy. Ndax koo xam ne bi ñu julli suba daanaka rek bi jant bi jógee ba des tuuti ci nga ñëw, du xëy gii nga bëgg, nga ko bëgg a wax laa yaakaar. Xëy cib jant. Waaye xëy gi ma bëgg a wax ne wax nga dëgg, yeex na koo def, mooy ba mu waree kër kër yi daa kër këree wutoon ba kër xëy jatt ko. Ite àdduna dëgmal ko. La ca kanam moom day gën di metti, waaye wërta mën a gën a baax. Kon teel a xëy mooy lan? Saa bu nit ki ne cëpp rek, buñ ko tegee ci yoon mu bañ koo wàcc, buñ ko ci tegu bu demee ba xam ne ma nga ca yoon wa, mu fas yéene kenn du ko raw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna fi lañ nekk, fi la ñuy fàggoo la ñuy jariñoo ji ëllëg fële. Yàlla dañu ci régler. Kenn mënut ne àdduna du dara. Ba tax mu fas rek kanamam dugg ci néeg tëj ko toog fa di xaar dee, déedéet. Su ko def, su ko ñëpp defee, su ko ñëpp defoon, ñi ñu jiitu woon duñu fekk dara. Waaye day nekk ci li Yàlla santaane, bu ca jógee dem nekk ci lu baax. Moo tax mu ne kuy sàkku àdduna jaare ko ci anam gu lew ak maw, maw, maw ni mbëtt def ak ñu mel ni moom, bu noor bi jotee amatuñ luñ lekk, dañuy dugg ci am pax toog fa di xaar Yàlla nawet dikkati ñu am luñ lekkaat. Waaye jar dara jëlalu leen di lekk luy wërta lekk. Nee na kuy wut li ne ci àdduna noonu ngay def, da nga koy wut ci anam gu lew ba noppi di maw ci yi nga xam ne lewut. Nee na ku ko def te am jàmm ak ay dëkkandoom, ëmbal leen kersa, Mawu ci seeni ayib. Bis bu dajeek sunu Boroom, kanam gu leer lay am ba mel ne guddi 14 ci aw weer, weeru mat sëkk. Waaye nag kuy wut àdduna ngir takaasur ak tafaaxur kese, ëpplante ak saa bu jaayante yu amul jotee nga bëgg nañ koo jaay, ba xëy am 40, jàppe boppam ndaw, te kat day dox jëm ci tële. Léegi tey mu tàmbale jàmbat ay tànk, ndax ñu bari ñi jaay yu amul yooyu duñ lekk lu baax. Waxuma duñ lekk lu neex de, lekk gu baax. Duñ naan lu baax, duñ toog fu baax. Ndax toog fa ca gën mooy toog ci ngelawul Yàlla li mu di la ub. Lekk la ca gën mooy li Yàlla di ñoral. Naan la ca gën mooy li Yàlla di ne dem leen naan ko. Lawla al isharatu la fahima al ximaaru kalaama. Tànk yuy metti, gët yuy metti, nopp yu tàmbalee naqari, bëñ yuñ tàmbalee dindi par benn, ba yàgg mu dem buur lépp, poosé waat ko yu bees peq. Bu ñu ree mu ne kang, te fekk dañ koo nax rek, yorul ay gëñ. Nee na ku ci nekk nag, bis bu dajeek suñu Boroom, dana màtt loxoom sànni, mere ku ko defut dara. Man talaba dunya xalaalan wa isti'faafan an al masalati wa ta'affufan min jaarihi, laqiya Allaha wa wajhuhu kal qamari laylatal badr. Wa man talaba dunya takaathuran wa tafaaxuran, laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadbaan. Du mere kenn ku dul boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee nag Yàlla dana laaj malaayika yi ne: "Ana sama gaaya?" Gaaya jubluwu ci ay yonent, jubluwu ci ay anbiya, jubluwu ci al awliya, jubluwu ci ay saalixuun. Malaayika yi ne ko: "Ñan ngay waxal ginnaaw du ñooñu?" Ndax ñoom ñëpp leen xam, ñëpp leen di xàmmee ëllëg. Mu ne mooy ñi nga xam ne hum alfuqaraau saabiruun alsaadiquuna arraaduuna bi qadari. Mooy ñi nga xam ne ba ñuy dund ca àdduna ju gàtt joojee, ju jege joojee, suuf jege lool àllaxira, te yëguñu ko. La leen daloon muy di bari yu ñuy soxla tuñ ko mën a am. Bu doomi ñeneen ñi tolloo ci la ayib, seen doom du ko tal, ndax ñee dañ leen di xoole ay gët. Suñ tolloo ci lahu, waxaale wuñ ko. Ziina moom dañuy xool rek nit ñi di ko def, waaye duñ xam luñ ca jublu, ndax ñemuñ ko ba xam lum sax. Tafaaxur, takaasur noonu. Waaye nag muñoon nañ ko muñ gu rafet, di muñ bay wuta wut rek na nañ ko muñ, déedéet. Ba mu leen dalee lañ xam ne Yàlla leen ko si, dañu féete woo ko. Kenn nag mënu leen caa jëlee. Soo waxee ñu ne Yàllaa ko dogal. Nee na nañ ma wool ñooy, ñooy samay gaay. Ma tabbal leen aljana, ñuy lekk di naan la leen gaayee rawe woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono yooyu ñu lekk ka naan ak a sigré, al aghniyaau, ñoom ña nga dëgg mu kenn ku nekk di xool ba xam bu ñu la nattalee da nga feesal waaw wala déet. Kon boog adduna mu noonu, lu gàtt la, lu néew la, jërul dara. Ma waxaat ci tuuti. Nit dana am 40 at, nga xam ne su sañee yaakaaraat, mën naa yaakaar ak 40, waaye su ko amaatee it day sonn lool, ñoom dëkkal sonn. Su fekkee ca lam waroon a nekk, ca la nekk, xel mépp ci àllaaxira lay nekk, ña ko war yor dañ koy yor. Waaye am ñaari yoon juróom, am ñaari yoon 40 at, amoo ku la yor, du góor du jigéen, du mag du ndaw. Saa boo xoolee ñeneen ngay gis, ku ca àgg gut na xoolaat boppam fi mu toll ba xam bala mu ca àgg. Am na. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ci ulul azmi la bokk. Daa am ku ñëw ne ko daa bëgg mu ñaanal ko wërsëg. Seydina Muusa ne ko wërsëg bu bari wala bu ndaw, tuuti, lu bari wala lu tuuti? Mu ne ko lu bari kay laay wax.
Mu ñaan Yàlla, Yàlla mayal diw wërsëg bu bari. Ñu xëy fekk waa ji faatu, ay ndogment caax caxat caxatee ko. Seydina Muusaa ne Yàlla, kii dama laa ñaanal nga may ko lu baree bari, fekkiwut suba. Mu ne ko àdduna lu baree bari xaju fi, àdduna tuutee fi nekk. Moo tax Seydina Ali bi àdduna soppali ko aw melokaan ci waxin la, ku ne léeg-léeg nga gis ko. Saa su ne nga mën a gis loo xam ne da nga jàpp ne àdduna moo la gane si woon tey. Soxna soo xam ne si ku ko xool xoolaat ko, dañ koy tere nag. Xool benn yoon boo xam ne dalay rëcc dong lañ maye, waaye am na ñooñu dañuy xool xool ko, sàppale ko, xoolaat ko, ne ko jàkk. Daa ñëw nuyu si ko, Seydina Ali du mooyu ko, ne ko xanaa du yowee àdduna? Mu ne ko noo ma xàmmee? Mu ne ko bu yàgg lañ ma la waxoon, bu yàgg yàgg. Mu ne ko wëlbati ko wax ak man bopp. Mu ne ko fase naa la, fase naa la. Mu génn naa kon kat ginnaaw fase nga ma, da nga may abal sama kër fii nga ne moom maa ko moom. Ginnaaw fase nga moom, du ma fi bokk yow nekk, da ngay jóg abal ma fii. Adduna ma ko wax da ngay kon da ngay fii jóge, da ngay jóge àdduna. Kon mu jóg bëgg a jóge ci jotaay balaa wax a tàmbali, wan ko gannaaw, mu téye ci mbubb mi, Seydina Ali biif ko, daal di sadd bayit wi, yaari bayit yi: atabtu ala dunya fa qultu ila mata ukaabidu daaran hammuha laysa yanjali, fa qaalat naam yabna alkiraami li untha gadabtu alaykum mundu talaqani Ali. Maanaam daal sëñ bu mag bi leeral na ko ci benn téere Munawwirus Sudur. Adduna ba ma agsee dama seen nit ñi fëx wutali ko, ma ne teemaa topp ci ñoom tuuti xool ba xam la leen tax a fëx lu mu doon. Nit ñi wàññiku, ma séen ko moom muy àdduna, ma wan ko gannaaw te dutuma geesu mukk. Ku ma séen nag fi ñu may tudd, fi ñu may tudd, da nga fay dégg àdduna muy kër kër yi, nga defee noo ànd waaye jotewuñ dara. Bu yàgg la ko fase woon, wan na ko gannaaw nii ko Sidna Ali defee te dutu ko gestu mukk. Nee na léeg-léeg nag nga gis fi ñu koy tudd foo xam ne fii coow àdduna dafay nekk ak coowam lu bari, waaye nee na jotewut ak moom dara. Nit mën na fa ñëw fekk fa àdduna ak coowam, mu defee ne noo ànd te bokkuñu dara, bokkuñu fu ñu jóge, bokkuñu fu ñu sekkantu ak fu ñuy jëm. Kon boog bànneexu àdduna, moo xam alal la, moo xam ab taar la, moo xam ak njaboot la, dara jëru ci dara, ndax tuuti la ci buñ ko dendalee ak dundu ëllëg ga. Neex naa misaal lay foofu laay jeexale. Kenn ku ne xam na ne nit ki buy ñëw àdduna am na fi muy jaare. Foofu bu yàggee ba yàgg juróom-ñeenti weer la fay am, waaye dana ko miin miin koo xam ne buñ ko nee fii am na fu ko gën a yaatu, foo xam ne wata yaa ngi fay daw, avion yay naaw ca kaw jaww ja, day mel ne da ngay lég lakk ak a léeb. Waaye bis bu juddoo dana xam ne dañ ko doon wax dëgg la. Dana gis oto yi daw te xam ko leen moom ndax bari. Dana seen avion yi ñuy naaw te xamul ñaata compagnie la ñooy naaw ci asamaan si. Moo tax bu ñu ko nee am na fu gën a yàgg àdduna, gën koo yaatu, gën koo neex, war naa neex a wax ndax lu ci ba teg na ci gënam. Seydina Omar ba muy jàng aayab suñu borom bi muy wax ne jëkkante leen wuti njëgal suñu borom bi nga xam ne bu ëllëgee mën ngeen caa amee aljana gën a yaatu asamaan ak suuf. Daa am ku ko doon laaj laaj boo xam ne laaj bi yëjji dong la, ne ko waaw sëñ bi, lu gën a yaatu asamaan ak suuf moom fu muy nekk? Mu ne ko waaw, bu bëccëgee fu guddi di ne, wala bu guddee fu bëccëg di nekk. Kon boog loolu lu yomb fi suñu borom. Kon boog dundug ëllëg moo gën a yàgg fuuf Te kat la koy jagal li ci ëpp, bu yërmande suñu Borom jiitoo tegu ca kaw, nit ki fii la koy fàggoo. Jamono ji ñu toll ci kanam tuuti des na tàmbalee peese liñ bayoon. Ku peese teg gi teg ca, ñu teg ca. Waaye ku ruujutoon bayutoon nag dem fa ñuy peese di xoole. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jubee.
Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk, waaye wàññiwuñu ko. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala oud ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidi majidi xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itteewooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen taamu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg, li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie, ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.